Ni moo fi bëgg a créer renfort. Xam na ni actuellement nii amatul baat ci kër gi, seen papa faaletu ko. Lii piège la de, bu leen tombé ci piège bi.
Tey si Bété Bété laa ñëw expliquer leen loo xamante ne musul leen koo xam si série bi. Bété Bété saison 1 ak saison 2, lan mooy seen différence? Lan mooy saison 2 ak lan mooy saison 1? Dina ñëw si loolu noonu, expliquer leen si ay détails. Lan moo tax série bi, bu nit ki seetaanee benn épisode, épisode boobu bu jeexee mu yàkkamti beneen épisode? Tey vidéo bu am solo, maa ngi lay ñaan nga toog nga seetaan ba mu jeex, nga partage, nga abonné, nga bës j'aime, nga bës cloche de notification. Bu fekkee am na question boo mu war a laaj ci affaire audiovisuel, soo ma laajee, incha Allah dina la tontu si réponse bu efficace. Ok sama gars yi, ñun suñu population dañoo bëgg série vraiment, parce que luñ koy consommer dafa bëri trop. Ba ma xaymaa, def bilan, xool lan moo tax gars yi bëgg série yi, lan moo tax gars yi di ko seetaan, lan moo tax nuñ koy consommer, du lenn lu dul gars yi dañuy ñëw indi benn réalité boo xamante ne Sénégalais yi dañ koy dund. Te comme série bi day jàngale ci genre histoire yooyu noonu, nit ñu koy topp day bëri, surtout ñi nga xam ne dañoo gëm genre détail yooyu noonu, alors que société bi moo leen ko gëmloo. Bon, dafa am àdduna, dafa am ñaari réalité: réalité boo xamante ne maanaam moom la l'islam indi, ak réalité boo xam ne société bi moom moo la ko imposé. Moo tax booy topp réalité, da ngay topp réalité bi nga xam ne moom la Alxuraan indi, réalité boo xamante ne moom la ñu suñu borom wàcceel. Bon, képp koo xamante ne africain nga, mun nga takk sa moroomu africain. Ni rek moom moo ci am solo. Ki ngay takk noonu na nekk nit bu baax, na nekk tamit koo xamante ne jullit la. Même bu fekkee ne sax nekkul jullit, nekk nit bu baax sax, c'est bon, baax na, mun nga koo takk, tuubal ko, c'est pas méchant, mën na nekk. Bon, tey dinañ dugg ci environnement série bi, expliquer leen, ñu xaw a wàññi ci environnement yi nga xam ne moom la ñuy chronique, ñu dugg ci biir série bi, expliquer leen ay détails.
Ban mbokk? Ban mbokk? Man géwal laa wala tëgg wala lawbe?
Bu ngeen xoolee la plupart série yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp vie, mooy série yi nga xam ne dañuy indi 100% culture bi am ci dëkk bi. Non, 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 du 100%, mais 90% la.
90%.
Oui, 90% la, parce que série bi ñu ngi wax ci affaire géwél, ñu ngi wax ci affaire géer. Saison 1 bi ñëw tamit même chose, saison 2 bi ñëw même chose. Kon su ma leen dégg bu baax a baax, saison 1 ak saison 2, saison 2 bi dafa ñëw pour yeggali finition bi. Mbir yu jaxasoo la, ay mbir yu naqadee comprendre la, mais tamit ay mbir la yu jara bàyyi xel. Chaque jour boo seetaanee benn épisode, da ngay yàkkamti beneen épisode ñëw. D'ailleurs bëggoon naa si génne, mais c'est pas méchant, bonne continuation seetaan bi, mais bu mu la yàqal sa temps. Seetaankati série ak seetaankati football bi, c'est la même chose. Oui, am na yeete, parce que adduna bi ñaari histoire kese moo am: faux histoire ak histoire dëggantaan. Lan mooy faux histoire? Maanaam indi loo xamante ne maanaam nit ñi seen imagination la ñu amee gis-gis wala dégg-dégg. Good job, xar baax.
Ok gars yi, emplacé wu leen, dugg leen.
Def leen le maximum nag, comme ni ma leen ko waxee rek.
Ok les gars.
Ay analyse yi may def ci série yi, chronique yi may def ci série yi, di génne yenn détails yi nga xam ne day yàq réalité, loolu maa ngi siy gis sama bopp bu baax a baax, parce que vraiment am na yenn méthode production yoo xamante ne ñu ngi bàyyi xel seen détails yooyu noonu. Kon mun naa wax ne man li may def lu ama am solo la, même bu fekkee ne sax ay ñeenti nit, ay ñeenti nit, ay ñeenti nit ñoo may seetaan, lu am solo. Mais malheureusement Yàlla dimbali na ma ba ay nit ñu bëree bëri ñu ngi topp loolu noonu. Kon maa ngi leen di wax bonne continuation ci seetaan bi. Bon, bu leen demagum, Bété Bété foofu laa koy yemale, mais damay indiwaat beneen action boo xamante ne c'est rare ngeen gis ko Sénégal, muy film xar baax. Film xar baax, ma présenté leen ko. Attends, nekkul publicité de, maa ngi lay ñaan nga toog nga seetaan ko. Bro, toogal nga seetaan li may wax, parce que li may wax am na solo. Waat naa ko ci Yàlla, li may wax am na solo. Toogal nga déglu ma, toogal nga déglu ma, maa la ko ñaan, parce que li may wax ni am na solo. Ok, bon, film xar baax benn film la boo xamante ne ay jeunes sénégalais ñoo ko réalisé, 20 ans, 18 ans jàpp 30 ans, ñooñu ñoo réalisé film bu ñuy wax xar baax. Dañoo indi benn affaire boo xamante ne affaire bu rare la, après ñu ñëw imposer ko société bi, xool société bi nan la koy gisee. Mais malheureusement koy gën a topp sax pour l'instant ni mun naa wax tubaab bi la, parce que ñoom bu nekkee lu jëm si affaire film action, ñoom ñoo ko gën a miin africain yi. Good job, good job, good job. Film bii nag bu ñuy wax ci affaire kéemtaan, maanaam affaire luxus lay wax, parce que booy xool kii mooy acteur bi, kii mooy chef de bande bi, ñi ñooy bandi, kii mooy sëriñ bi, et cetera, et cetera, et cetera. Moom moo joxe pouvoir yi, moom moo ko séddale ñoom ñaar pour ñoom ñaar mën a encaisser, mu mën a xool ñoom ñaar bu ñu amee pouvoir, ku nekk sa pouvoir si la nga koy mën a utiliser, mu mun laa Jëriñ. Bon, Xar Baax ci côté boobu noonu lay wax. Mu am ay mbir yu am solo yoo xamante ne mun naa leen ko résumer ak tellement de détails ba ngeen mën a comprendre film Xar Baax ci lan lay wax. Bon, loolu ay détails la yoo xamante ne dinañ ci def explication, mais am na partie yu bëree bëri yoo xamante ne ay montage la sax, nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Kan moo nekk ci ginnaaw loolu? Cinéma SN Pro. Cinéma SN Pro benn mode production la bu ndaw boo xamante ne mu ngi soog a juddu. Bu fekkee ne xamagoo ko, boo demee YouTube, boo tapé Cinéma SN Pro di nga ko gis. D'ailleurs sax moom boo demee dina la defal surprise. Boo yeggee foofu noonu di nga mën a seetaan li ñuy wax film Xar Baax. Ok sama gars yi, kon film Xar Baax mu ngi noonu, Bete Bete mu ngi noonu. Boo seetaanee benn épisode bëgg seetaanee benn épisode, du lenn lu dul dañuy indi foofu noonu benn affaire boo xamante ne day attirer sa attention pour nga mën a xaar leneen li nga xam ne moom moo war a ñëw. Bon, loolu kese la, loolu mooy loi de thermique. Di la jox dig addaja ba vidéo bi ñëw, di la ñaan nga abonné chaîne bi. Jaajëf.